Foofee mu nekk maire de Dakar désormais, waaye tam dala jël fauteuil ba nga xam ne fu mu toll nii tembe Soham Wardini moom fa jot na nekk. Barthélémy Dias jot na am beneen ndombal tànk bu yees boo xamante ni jot na koo jël file ci diwaanu Ndakaaru. Mu war a doxal nag lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàllu moomeel ak li nga xamante ni moo war a indi soppi karkaram li nga xam ne moo di Ndakaaru. Waaye nag ci loolu yëpp dafa am lu bari loolu loo xamante ni jot naa bokkee ci wàll moo di wàllum possession bi nga xam ne au delà mu nekkee ci wet gi, ñi nga xam ne ñoom la war a partager boobu le bërëb daal bokk na ci ñoom ñu bari lool te wuute ñoo xamante ni Barthélémy Dias jot naa fasaafonte ak ñoom ni ki démb. Mu jotee bokk nga xamante ni moo di Khalifa Babacar Sall, moom mi mu dala nommé maire honoraire foofee nga xam ne moo di ci mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias nag dala tracé li nga xamante ni daanaka moo di ay projets yu bari lool te wuute comme nam ko amale woon ci campagne bi. Kun daal fu mu toll nii tembe manes naa xaarandi fan la wan di mujjee ki gëtam ñeewal li nga xamante ni moo di accès stratégique yooyu mu dala jël. Waaye lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum bokk mu mel ak tamit wasaaroo nga xam ne boobu mooy toon mbir mi daana ko dala am, ndaxte dooree ko ci premier adjoint ba nga xam ne mu nga bokkee ci diwaanu Pastef Ahmed.
Bu ñu noppee ci Sud Quotidien, dañuy dem xool ci doomu baay ba Le Quotidien yéenekaay, moom mi nga xamante ne nii dafa ñëw ci li xewoon Géejawaay, daal di ko woowee tës am na ca Géejawaay.
Bu comme ni mu koy defee bés bu Yàlla sàkk daanaka ca beneen rajo bu mu dala nekk tës di ni mel nag, boo moytul gile yoon moom lañ fay jot a yóbbu. La ko waral mooy la nga xamante ni daanaka moom moo jot a am ci wàllum xibaar foofee ci diwaanu Géejawaay. Gaa ñi daal ni ki démb lenn kese moo desoon, moo di ay kurpeñ yoo xam ne dina dala génn ñu soxante ko ci seen biir. Waaye nag bu fekkee ci ay kàddu la jot nañu soxante loo xam ne daal jot naa indi ay coow yu bari lool te wuutee askan bi, kenn ku ci nekk ak la nga xamante ni moo di jàngat ba nga ci jot a indi. Installation bi ni mel bu Ahmed Aïdara daal mu ki démb dafa mujjee rek maanaam tàbbi suuf. La ko waral mooy que ni daal mbir ma mujjeewu na antu. Ñenn ñi dala jàpp ne kenn sababul li ni mel wala kenn bonul li ni mel ku dul moom mi nga xam ne daanaka dafa dala jàpp ne dafa frustré ci génn nag wet. Moom tamit mu dala duut ab baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di rakk ci njiitu réew mi di Alioune Sall, dala jàpp ne lu ji njaaga daal mooma nañ ko bëggoon a doxalee la nga xamante ni moo di mbir ma dafa mel ni ab càcc la ci bëggoon a dugg. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara dala am beneen taxawalin, waaye la nga xam ne nag mënees na jàpp ne mënu ko supporter foofee ci diwaanu Guédiawaye mu jot faa am moo di majoritaire bi nga xamante ni benn bokk yaakaar moom rek dala am ba ki nga xamante ni daanaka moo di Cheikh Sarr, moom mu nekk ki nga xam ne moo di premier adjoint. Ahmed Aïdara ci genn ak wet nañu wéyli ak conseil la nga xam ne fas yéene nañ ko dala décider ñëwal li nga xamante ni moo di conseil municipaux yi. Dina mel daal mujj ko woon maanaam mën a nangu, ndax la mel daal dafa mel ni loo xamante ni la mu dala jàpp mooy que ni ab ëldëb la mbir mi mën a roon a mujjee. Ba tax na daal moom ak i ñoñam ne dara maanaam dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo di partisan ki nga xam ne moo di Alioune Sall. Loolu bokk ci li indi coow, ba tax na sax ay kàddu yu ñagas dala rek maanaam génnee foofee ci diwaanu mairie bu Guédiawaye, Ahmed.
Bés bi Le Jour moom ñëwaat ci loolu nga xamante ne nii moo xewoon Géejawaay, daal di koy tuddee lu amer Aïdara.
Noonu la ko dala tuddee ne mbir mi daal dafa mujjee amer, saful xorom, waaye dal na yaxam xajam bu baax a baax. La ko waral nag mooy que ni coow li nga xam ne jot na faa juddu, ñaar ñi gën a fës daal ci xëtu yéenekaay bi seen nataal daal dina fang. Bu moytul nag police ba nga xam ne mu ngi ci seen diggante, mbir mi mën naa mujjee noo xamante ni kenn du ko mën a nataal, ndax bu tey ndox yi ngeen di dala gis ci biir daal gaa ñi démb wuri wuri nañ ko ci seen biir. Ñenn ñi sax ndax ñam li nga xamante ni moo di caf ka ndox ma, ndax bokk ci la nga xam ne seen ay yére yu tooy xepp, ndax xëccoo ba nga xam ne jotoon na fa am. Désordre bi ni mel nag dala indi ab blocage ñeewal li nga xamante ni moom la ñu fas yéene dala na amal, moo di installation boo xam ne bu mat sëkk lay data dën. Mu ne day bu fekkee moom ci jëm boppam sax loolee mujjee naa antu ba ki nga xam ne moo di premier adjoint bi tam ñu dal koo tegandi. Terewul tension ba doot naa yëkkati ci li nga xamante ni daanaka moo jot a am foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Guédiawaye. Coow li ni mel nag dafa mel ni du foofee kese la dala amee, ndax itam jot naa wéy ci yeneen bërëb yu bari loolu te wuutee, moo di pro Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Bamba Fall ca ville bu Ndakaar. Mu mel ni xuloo bi daal fu mu toll ni mënees na ko jàppee comme tulleeg màlle, te gaañu fu installation dala am rek ñàkk déggoo jot judd, waaye la ciy gën a fës daal moo di xuloo ak tamit kaddu yu ñagas ñuy wecce wante, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu gàddu askan wi moom foofu ca Géejawaay la des, daal di ñëw ci doxalin wi nga xamante ne ni moom la Ahmed Aïdara doxalee jëm ci ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall, daal di menacé ki nga xam ne moom mooy Racine Talla, ba pare ñàkkal doyadal ki nga xam ne mooy préfet bi.
Noonu la ko dala duppee ci ay kaddu, mën na leen yëkkati sax ay kaddu dala xam ne bu fekkente ni am na premier magistrat boo xam ne mu ngi ci ville bu nekkee foofee ci diwaanu Guédiawaye, loolu ne du kenn ku dul Ahmed Aïdara, mooy Aïdara la dara sant. Ba tax na moom ci jëm boppam jot naa jàpp ne daal la nga xamante ni waroon na ko mën a àndee ci genn nag wet moo daal bu fekkente ni dafa jox ordre ñi nga xam ñoo di police, dañoo war a obéir. Ba tax na mu dala jàpp ne dañoo nekk ci lu leen neex. Kaddu yi ni mel jot na ko yàq ki nga xam ne daanaka tamit moom moo nekk maanaam préfet ba, ndax la mu dala jàpp mooy que ni nekkul moom mooy dara maanaam présider li nga xamante ni moo fa jot a am. Bu fekkee am na ay kaddu yoo xamante ni moom moo war a joxe ordre, du kenn ku dul Aïdara Karara, du dul mi nekk ci kër gi, waaye ki nga xamante ni moom moo nekkee foofee ci diwaanu Guédiawaye, ndax moom ak Alioune Sall daal ni ki démb gaañu jotu ñoo jaaroo li nga xam ne moo di taal. Leneen loo xamante ni jot naa juddoo ci wàll daal moo di showman, noonu lañ ko dal duppee moom Ahmed Aïdara mi nga xam ne ni ki démb jot naa sëkki Alioune Sall, waaye nag daal di menacé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Racine Talla. Jot na ci dégal sax ay kaddu xam ne bu moytuwulee moom Alioune Sall dina ko déclaré persona non grata foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Guédiawaye, te bu boobaa mbir mi mën naa indi ab jafe-jafe bi nga xamante ni dara métti lool ci moom, te bu boobaa tamit moom ay partisan am seen Doxalin dina nekk loo xam ne du wéyandi benn yoon. Loolu tamit moo dala nekk loo xam ne wéyandi na ci genn ak wet ki nga xam ne moo di daal Barthélémy Dias foofee ci mairie bu Ndakaaru. Moom tam jot naa indi beneen poste de combat contre li nga xam ne moo di constitution, institution bu état bi. Waaye nag teewul jot naa jaxal li nga xamante ni moo di ay loxom ki nga xam ne moo di état bu Sénégal ngir mu fas yéene waxtaan ak moom, waaye tam dal ci indi beneen taxalin bu yees tàq. Keneen ku dala yëkkati ay kàddu moom tam ci diwaanu mairie bu Ziguinchor la ko dala amalee, moo di daal ki nga xam ne moo di Massaly mi dala débarqué, dala yëkkati li nga xam ne moo di ay kàddu, waaye nag dala tiré ci ki nga xamante ni daanaka moo di Ousmane Sonko ak partisan am. Keneen ku tiréwul te nekkee ci diwaanu goxam moo di ci diwaanu Dabali, foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Saloum, mu nekk daal ki nga xam ne moo di Samba, moom moo ci fel bees ci boobule bërëb. Moom tam daal dina amal beneen liggéey boo xamante ni bu am solo la, waaye nag di xaarandi lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum projection bu muy dala amal ngir lu jëm ci wàllum courant ak ndox mu lawal ko ci boobule goxam amet.
Walf Quotidien mi ci fël feneen sax da ci dafa des ci loolu, daal di ñëw di ñu xamal ne lii nga xam ne mooy victoire waa Yewwi Askan Wi, Bennoo da koo xotti fële ca Géejawaay.
Noonu la ko dala fësalee. Moom laa jot naa xam ne bu baax a baax que ni lépp lu jëm ci wàllum conseil yi nga xamante ni jot naa am foofule, ba moytul Ahmed Aïdara daana dala nërmelu ci kanam ki nga xam ne moo di Alioune Sall. Waaye nag li ni mel, ki nga xam ne moom la ñu fal bees ci candidature Yewwi Askan bi, ndax daana mën a nangu li ni mel, moo tax ba moytuule ab coow dala juddu ci seen diggante. Ñoom nag ñu dala jàpp ne installation bi ni mel daal dala wàcce Ahmed Aïdara ak ñi nga xam ne ñoom la dala àndal. Dafa mel ni daal waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo fas yéene rek dala amal li nga xam ne moo di beneen taxawin, wala mënuñu supporter li nga xam ne moo di victoire ba Ahmed Aïdara dala am foofee ci diwaanu Guédiawaye. Walf Quotidien moo dala xëyndi ci wàllu yoo xam ne ndax loolu dala indi li nga xam ne moo di ñàkk ab doxalin la nga xam ne askan ba ñu ngi ko doon xaarandi ci ñoom. Loolu di nirool nag ne manque d'objectivité bi nga xam ne ba moytul daana dala am ci yenn ci ay parti politique yi. Nee na daal bu fekkente ni waa ji sax jot na accepté ba woo téléphone ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, daal di ko félicité ci jëfin moom la ñuy wane wuuti na lool ak la nga xam ne moo nekk dëgg ji. Ba tax ñi dala jàpp ne lu ji njaaga boo moytuwulee manees na nekk moom mi ñu dala jàpp ne mooy tagga témbi lépp lu mën a indi li nga xam ne moo di saafara ci liggéey Ahmed Aïdara. Ba tax na cool yi dal dinaa juddu foofee ci diwaanu Guédiawaye, di xaar di tembe fan la wane di mujjee ki gëtam, ndax daal na mu démarré moom neexul loo xamante ni neexaale na Ahmed.
Dañuy des ci wàllu politique, waaye ca jëwriñ ja njëkk ja woon muy Aminata Touré, moom moo xëy fees dell ci li nga xamante ne ni moom mooy Laas yéenekaay.
Noonu la ko dala duppee moom L'As Quotidien. Dal naa dellu siwaat ci li nga xam ne moo di xëtëm gu njëkk na ci fang ki nga xamante ni moo di daal Aminata Touré, taxawaay bi mu jotoon na am ci élection yi ñu jot a weesu, lépp loo xamante jot naa tukki itam ci résultat yi nga xam ne jot na ci génn, jot na ci àddu ci yoon bu baax a baax. Bokk na ci tam lu jëm ci wàllum njàng meek jàngale mi, lépp mu dala jàpp ne fu mu toll ni jot na état bu Sénégal ñi dala amalub liggéey boo xamante ni li muy indiwaat mooy gën a dooleel lépp loo xamante ni daana dal seen wàllum parti politique ak li nga xam ne moo nekk seen kuréel, waaye jot cee bokk li nga xamante ni moo di yoon bi ñu war a àbbu jëm ci élection législative yi, su ko defee ñu mën a gis seen bopp ci wàll wi. Leneen loo xam ne tam jot na ci wàcc mooy que daal dafa mel ni ay quelques déceptions jot naa judd ci wàll, waaye tax na mu dala jàpp ne capital bu Ndakaaru teewul dina am li nga xamante ni daanaka moo di beneen taxawalin, te ñoom tamit am nañ li nga xamante ni moo daal bëgg-bëgg bi ci war ngir rek daal di ko conquérir, jox ko li nga xamante ni soxla na ko, bokk na ci moom ak askanam. Leneen loo xamante ni jot na ca bokk moo di appel ba nga xam ne jot na koo lancé, dala jàpp ne enseignant ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi yëngatu ci wàll wi nañuy def seen kéem kàttan ba jàppoo nekk benn, bu ko defee askan bi mën a gis seen bopp ci lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Waaye tam rawatina ndaw yi nga xam ne ñu ngi wàcc ci mbedd mi te di amal ay manifestation, loolu dakk ci ni mu gën a gaawe amet.
Tribune yéenekaay moom ci xëtam gu njëkk mu ngi ci teg li nga xamante ne nii moom mooy Macky Sall ak njiitum réew ma fi woon muy maître Abdoulaye Wade, di ñu xamal ne Macky Sall dafa àbb tànk Abdoulaye Wade yi ko diigaloon.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk moom Tribune Quotidien, mais dala jàpp ne Abdoulaye Wade daal fu mu toll nii, bu fekkente ne am na loo xamante ni jotoon na ko doxal ci réew mi ba tax na mu jaare woon ci ñàkk li nga xamante ni moo di nguuram, dafa mel ni tànk yi ni mel moom la Macky Sall dala abbu tembe fu mu toll nag moom ci axe yi nga xam ne fa la ko dala wéet. Moom Tribune Quotidien nee na daal bari na lool te wuutee, waaye ñaar bokk na ci li nga xamante ni moo ci gën a fës mooy lu jëm ci wàllum transhumance, maanaam débauchage bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku. Ñu dala jàpp ne Macky Sall daal fu mu toll nii tembe fépp fu mu mën a jëlee beneen nit ngi rek daal di ko indi wékk ko ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu doxalinam gouvernement ngi rek tuutal li nga xam ne daal moo di kujje gi mu ngi koy dal def, te loolu moom la Abdoulaye Wade daloon a abal ba tax na mu dal ko jural li nga xam ne moo di ñàkk nguur ga mu daloon am. Waaye neen daal partage gâteau bi nga xam ne tam jot nañ ko nemmee, képp koo xam ne bokkoon nga ci wàllum campagne wala nga jote njiitu réew mi, boo moytuwulee di nga am ab pàccoo ci geneen ak wet, maanaam dinañ la sédd nga rek nga mën a gis sa bopp ci li nga xam ne moo di doxalinu gouvernement bi. Mu dala jàpp ne loolu tam bokk na ci li nga xam ne Abdoulaye Wade jotoon na ko am. Kun daal fu mu toll ni mënees na jàpp ne kiis kiis la ci diggante ñaari bopp yi fës ci xëtu yéenekaay bi. Kun donc nga xam ne moom la daloon a ab ba ñàkk nguur gi kile fu mu toll ni ci la jot a nekk, moo tax mu dala jàpp ne tembe jot na daal ñu dala xam ne Macky Sall fu mu toll ni moom jeex na tàkk ci lu jëm ci wàllum doxalinam ñeewal wàllum présidence Ahmed.
Dañuy dem ci L'Observateur, borom gët yu yaatu yi, dem si suñu dëkkandoo ya woon di waa Terme Sud bi fu ñu mujjee.
Moom la ko dala nag donc loo xam ne fu mu toll nii métti na lool, waaye teewul ñenn ci ñoom ñu nga dala rek génn nekk ci yeneen i bërëb. Ba tax na moom mu dala àddu ci wàllu ma L'Observateur Quotidien. Fa mu dala xewee nag moo di ci diwaanu Ouakam Terme Sud bi ni mel ne dal na jur loo xam ne daal métti na lool. La ko waral mooy ñenn ñi nekkoon ci yenn kër yi sax jot nañu génn dem ci yeneen i bërëb, ñenn ñi dala ñàkk seen bakkan, famille yoo xam ne fu mu toll nii jaxasoo nañu, kenn xamatul lu ñuy nirool. Yenn xale yi ñoom tam dala traumatisé wu, ñenn ñi dal ci jaaree ñàkk seen bakkan. Ñi nga xam ne ñoo nekkee ci wàllu ñoom tam dala addu ci lu yaatu yaatu, bokk na ci Alassane Anne mi nga xam ne moo di coordonnateur boobu le collectif.
Mu dala jàpp ne Macky Sall dafa wor bu kaaw baax a baax ki nga xamante ni moom moo nekk maanaam xalif général des mourides, ndax la mu waxtaane woon ak moom fu mu toll ni fas yéene du ko respecté. Moo daal dina dal fas yéene ba nga xamante ni ñoom ñu génne ci yooyu la bërëb, ñu wutal leen feneen fu ñu nekk, waaye tam ñu gis seen bopp ci li nga xam ne moo di réew mi jëm ci seen wàllum nekkin. Waaye nag loolu daal tembe Macky Sall jotu ko respecté, ba tax na ñenn ci ñoom daal fu mu toll ni jotu ñoo ñàkk seen bakkan. Ñenn ñi ba ndëgg ni ñu ngi dund stress boo xam ne kenn lu naataale na mu dala mel, nekk nañ sax ba nekk li nga xam ne moo di victime AVC, waaye tam crise boo xamante ni jot naa wàcc ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum nekkin ak seeni doom yi nga xam ne mënatuñu retrouver wu ci nañ ko bëggee amet.
Ñu dem xooli suñu jantum réew La Soleil yéenekaay tey lu mu nit mu nga dem ba fële nga xamante ne mooy ëngamloo gi amoon dox ci jëwriñu Afrique yeeg yu Europe yi. Macky Sall daal dina fay becci juróom-ñeenti pot.
Bëgg na lool te wute ci juróom-ñett yoon da ca dala bokk lu mu sàkku ci li nga xam ne moo di Union européenne ngir mu ànd ci ak Afrique, moo daal naka la ñuy def ba gën a jëmal li nga xam ne moo jëm ci wàllum jàmm ak salaam, bu ko defee Afrique mën cee gis boppam. Waaye nag mu dala jàpp ne wàllum séddoo tam war naa mën a am, waaye nag séddoo bi Macky Sall càkkuteef bi mu ci dala am mooy na nekkee loo xamante ni part équitable lay dala doon. Waaye nag lu jëm ci wàllum sécurité bi nga xamante ni ñu ngi koy dala xeex yenn ci yenn ay bërëb yi nga xam mu ngi nekkee ci diwaanu Afrique, mu dala jàpp ne war nañ ci mën a am benn côté boo xam ne bu yees lay dala doon, su ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Leneen loo xam ne jot na ci àddu moo daal jëm ci wàllum lëkkaloo bi nga xamante ni dinay dox léeg-léeg ci li nga xamante ni moo di wàllum construction ak wàllum infrastructure yi nga xam ne dina dala am. Nee na Afrique ni am na beneen jéego boo xamante ni bu yees la, te loolu li mu dala laaj mooy que ni Union africaine dala xoolaat wala Union européenne xoolaat li nga xam ne moo jëm seen wàllum taxawalin, ba tax na wàllum financement ak li nga xam ne moo di wàllum aide yi nga xam ne dinañ ko faral di nemmeeku, nañ ko def beneen yoon boo xamante ni lu ñuy gën a xoolaat la jëm ci wàllum proposition ak tam lëkkaloo yi nga xam ne jot naa am seen diggante. Ndax jot naa jàpp ne bu fekkee ni ak coppite jot naa am ci genn wet li nga xam ne moo di wetu Afrique, jot na ñoom tamit ñu gën a xoolaat li nga xam ne moo di seen ay proposition, su ko defee ñu mën ci gis seen bopp, waaye tam mu nekk des parts équitables amet.
Ayca, ñu dem ba Mali, ànd ceeg lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñu ñuy wax ëllëgu Mali fi mu toll nii dafa tàggatémbe.
Torop, ndax la ko waral mooy ñenn ñi nga xam ne ñoo doon jëm mu doon saytu lu jëm ci wàllum kaaraange, fu mu toll ni ñenn ci ñoom daal ñoo dala lalleeku dala wutali yeneen i gërëb. Bokk na ci nag la nga xam ne jot nañ ko signé ci wàllum accord wala sax ñu jot koo sàkku ci beneenum réew. Mali moo jot a amal li ñuy mel ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo di France, ba tax na daal ñi nga xam ne jot nañ faa nekk ñu daal leen cherché, maanaam dàq leen wiring ca fa nga xam ne moo di boobule bërëb. Ñooñu nag fu mu toll nii la ñuy fas yéene daal def moo di dem stationné seen ay camion ak seen ay ndaamaar daal fa nga xamante ni moo di ci wetu Niger ak fa nga xam ne moo di Golfe Guinée. Lépp dala bokk neen daal la ñu bëgg mooy dala indir ab xeex ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di wàllum terrorisme. Déclaration yi nga xam ne dina dalal di am Macron ak nga xam ne moo di Macky Sall fas yéene dala waxtaan ci wàll wi. Waaye daal li ci wét wóor may li mooy Mali ak nga xam ne moo di France daal fu mu toll ne jaaratuñu taal, te lii ni mel faaw réew africain daal ci am beneen taxalin bu yees. Jot na cee bokk njiitu réew mi nga xamante ni moo di Sénégal di Macky Sall, moom tam jot naa xam ne bu baax a baax ni xam nañu décision yi nga xamante ni France jot na koo jël, waaye lépp dafa bokk ci wàllum waxtaan boo xam ne dinañ ko gën a jëbal ci Enquête quotidien. Ba ndégi ne keneen ku ci àddu moo di Macron mi dala jàpp ne G5 Sahel daal fu mu toll nii initiative bi nga xamante ni dañu kaa jël ci Accra ak CEDEAO wala nga xam ne jot na ko amal daal ci wàllu yi da cee dala bokk lu jëm ci wàllum xeex terrorisme. Moo tax mu dala jàpp ne fobu dem ci beneen bërëb wutewul dara ak li nga xam ne moo nekk seen objectif, waaye dafa dina rek lépp dala wéyal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum saytum kaaraange ak xeex lu bokk ci wàllum terrorisme amet.
Ñu dem xoole ji wàllu tàggat yaram ci Stade yéenekaay, moom mu ngi xëy def fa ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr.
Noonu la ko dala fësalee moom ci jëm boppam, neen daal dafa sacrifié wu ngir li nga xamante ni moom moo nekk réewam. Noonu la ko dala fësalee ndax li nga xam ne moo dala bokk ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations bi ñu doon amal foofee ci diwaanu Cameroun, ndax yegg sim dafa bokkoon ak blessure. Teewul waa ji jot na amal li nga xam ne moo di xeex ak clubam, bañoon sax suñ tortal gane du dem benn yoon fi nga xamante ni moo di ci Coupe d'Afrique des Nations bi ni mel. Leneen loo xamante ni jot na cee bokk moo di menace bi ñuy wax ci ki nga xam ne moo di Sadio Mané ak arrivée Luis Diaz, colombien bi nga xam ne bàyyi ko na ca Porto. Ñu dala jàpp ne boobu moytul mën naa indi beneen mbir bu yees, ba tax na Sadio Mané mën naa génnee ci boobu le club ngir dem ci beneen bërëb. Li ni mel nekk loo xam ne concurrence bu yees la, waaye am leneen loo xamante ni mën na ko sooke. Amaanaa Sadio Mané sax dala sàpp ngir rek ñu daal di ko transféré ci beneen club. Loolee bokk na ci li nga xam ne daanaka Stade Quotidien jot na ko xëy, mu dala bokk ci wàllum football, rawatina foofee ci diwaanu Europe amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu làmb.
La mu dala làmbool moo di daal rinkum bi war a dox seen diggante ginnaaw ay fan yi dala addu ci keneen ki nga xam ne moo nekk adversaire am di guy gi. Tey jëlee Reug Reug moom moo gën a fësandi ci xëtu yéenekaay bi di sunu lamb quotidien. Ñu daal cee bokk ne courage lion mystique blindé, petit-fils de Pape Kane, moom daal nekk na koo xamante ni lu bare bare ci lamb mën na koo am, ndax li nga xam ne jot na ko boole ci ay ferñeent. Waaye nag da cee dala bokk ne kam war a amal li nga xam ne moo di rinkumantem daal moo métti lool, te jëmm ji ni mel tamit bokk na ci ku blindé war a laale ku blindé kër rinkum dimanche. Lépp dala leer amet, li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, merci beaucoup Babacar. Ma nuyu rek Abdou Ndiaye mi nga xamante ne nii dañuy kontaan ci moom saa su ne, best bébé yaay ñang ñang baalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.